أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معرفة بلسة يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير. ولا لعين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم دبرا. ما توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا. عنه رضيت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمرادي. رد لغير جهتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا. فر لغير جهتي لعين يسوقه لخيرنا المعين. أداتي من الإله والنبي كلياتي صفت وصفت بي. توفيق هادنا قاد الإلهام قد بيالي ما لو أنبيام. بدت لي اليوم برب الغيب أعازني ممن خلوا وخيبوا. لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره وتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قثبت. شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikhul Khadim ngi nekk ci jumaa ji, ci teewaayu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kàddu xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Xam ngeen ni li dalee dibéer ji ñu génn am na njàngum alxuraan ak xasida yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe woon na ci ndigal. Loolee nag bu ñu ko wéyalee ba dibéer ji dellu si altine ja, mu jàpp ko muy bisub tëj bi ci wàllu njàngum xasida ak lépp lu ci war. Loolu nag incha allah dinañu bàyyi sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdoul Khadir mu leeral ndigal li ak ni ko sëriñ bi diglee ba ñu mën cee taxaw bu baax ñun ñëpp.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit yëpp, bokk taalibe murid yëpp, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa raxahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi. Di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal ak somb yu rëy yi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci lislaam ji, di ko taxawee ci biir yoonu murid ci fànn yëpp nag. Yàlla suñu borom dolli ko kàttan ak ko fan ba lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee. Ndax jëmmule joo xam ne kat ñi li bëreetu ci kaw suuf la, baqiitu salaf la. Ndax koo xam ne foo ko séenee saxal dellu ci sa borom, foo ko séenee sa pëstéef dolli ko sa digg ak Sëriñ Tuubaa, mu wóor leen daray àdduna niwut ci moom, Sëriñ Tuubaa rekk ne ci moom. Kooku ku ko am war nga koo sakkaan te ko ñaanal te ci ànd ak dalu xelit ngir ñaan suñu borom moom mi nga xam ne mooy def mooy dindi, yàlla na ko fi gën a yàggal. Ndax wax naa ko barki démb rek, ndax ku xam fi mu toll danaa ci nett lu gàtt balaa wax jee li ma yónnee ci aksi. Ndax taxawaay suñ bi sax umpul kenn, ndax waxtu ne ngeen ko dégg lu xew bala cee taalibe yi jëf moo ci njëkke, bala caa nguur a jëf moo ci jëkke. Loolu nag yërmandeem ci nit ñi ak taxawaay moo ko may. Wolo ci maahil xumami ja Sëriñ Tuubaa waxoon ci Rasulullahi, suñ borom def na ko ci moom. Xar kanam la boo xam ne boo gisee jëm rek sax tàggu njàqare. Bu yàggut bi ñuy gàmm, bi ñu gàmmoo dafa am ay pàkk lu ma junni pàkk yoo xam ne ak Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla suñu borom dolli ay leeram, Moo koy yëkkati woon jox ko ko, tegu fi sax 3 weer wala 4 bàyyi ko fi, pàkk mu séddale ko. Ci biir séddale ga nag ñu dagg fa kër akum penc. Xam ngeen ne sëñ bi ñi ko xam xam nañ ne mës a yëkkati alalam di ko def ci tabax. Tabax boo gis këram gam dëkk rek ay nit a dajaloo def ko fa. Ay taalibeem daje miire kër ga defar ko ba mu àgg, defa tabax bu mucc ayib ngir bëgg sëñ bi dafa nopp def ko këram. Waaye sëñ bi ci pëseef bu rëy ba mu ne kër gi daal ni mu ko gisee ëppale na ko boppam. Mu woo sëriñ Isaaxam rakkam ak sëriñ Moussa, woo man mii, woo sëriñ Ahmadou Badawi Cheikh Mamadou Fadel, ne jëlaat na kër ga def ko addee Sëriñ Tuubaa ci biir université bi. Kon sëriñ bi taxawaayam kenn xamul fu mu àgg. Wax naa ko barki démb, weer wi weesu boo xooloon li mu def ci compte Sëriñ Tuubaa bi dana mat 2 milliards, te compte boppam du mat 100 million, neewoon na sañu ko. Kon kooku ku am kilifa gu mel noonu daray àdduna itteelu ko. Danay nett ne Cheikh Mouhamadou Bachir mas na ko wax ne ko man de li ma jaaxal, ki ma jaaxal mooy Muntaxa, ndax moom daa bëggul dara. Nee na ma ne ko bëgg naa dara, li ma bëgg a jafe. Kon demee lii ko suñu borom defal tey mooy xol yëpp maase ci nongul ko, xol yëpp maase yéen ko jàmm, pëstéefam ak doomam ci Sëriñ Tuubaa moo ko may. Kon ñu ko ñaan mu yàgg fi te wér. Di leen jot li kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci moom ak cant ak ngërëm ci li weesu lépp, ndax xam na ne taalibe Serigne Touba yi dañ leen di sant rek, waaye ñoom Serigne Touba leen di tax di jëf. Payug Serigne Touba yi lañ ciy séentu te daañu ci dajeeg moom, ndax sëriñ bi ko digle. Mu joxe ndigal nag wax ma ne naa jot li bokk taalibe yëpp. Bi ma ko wax sax daf fekk ma nekk ci biiru yoon jëmoon Làmbaay, waaye biig ci guddi mu woowaat ma soññaan ma ci am lu ma ci yeesalaat, wax ma ne naa woo Cheikh Mouhamadou Xabaan mu Sëriñ Fallu, ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy defal ak alxuraan ci war a jiitu, ndax alxuraan ni ko sëriñ bi tudde mooy wi'aul xayri, lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa rek ci alxuraan lañu ko war a tàmbalee. Yàlla def na nag taxawaay boobu ci nekk ci sëriñ bi féetale ko teg ko ci loxoom, mu wuutu ci magam ju tedd ja sëriñ Mamour, nga xam ne kenn du ko fàtte ndax taxawaayam ak njàmbaaram ak bëggam Sëriñ Tuubaa. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Waaye moom mii itam nag di Cheikh Mouhamadou Xabaan matale na li sëñ bi doon séntu ci moom ba weesu ko. Kon minal mu'minina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir. Yàlla na yàgg nekk ci ay loxoom, mu ànd kook ñi mu ko seqal ñëpp, ndax sëriñ bi kat lam ma wax mooy ñi ko seq Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Mouhamadou Fadel ak Cheikh Mouhamadou Bachir moom sëriñ Abibu ak sëriñ Xaari Jaxate, na nga wax sëriñ Xabaan mu jokkoo ak ñoom, yëgal leen ko, ñu ànd ko taxawee ko. Wax ma day danaa woo sëriñ Hamsatu Mbàkke mu sëriñ Sohaybu, moom itam ñu koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko suñu borom dëgëral, kàttanal ko, ndax jàmbaar la. Ndax le sëñ Bay Jaxate doon wax Sëriñ Tuubaa di ko tagg di ko wax ne ko ku dul man ak yow yam day gindi bis jëfu yiw dellooti ci bon bonam, yow daal sax ci lu baax. Waaye ba ma ko jot barki démb dama ko ne yow de am nga tawfeex, ndax ñooñu ñëpp kat dañuy laal di daw rek, waaye yow dangaa dëkk ci sëñ bi xasida yi. Loolu nag taxawaay la bu rafet boo xam ne ñëpp di ci yóbbaale, ndax koo xam ne ba ma koy xam ci kër Sëriñ Souhaïbou nga xam boo tàmbali ko taxawal daara yi guddi ajjuma yii ba mu koy def boobu ma ngi ci biir kër Sëriñ Souhaïbou ci biir daara ja. Noonu laa xamee ba nag mosuma xam lu sopp ko ci moom. Kon bu jaaw bi rek ci yokk, waaye xawma bëgg gi lu baax ak nongee sàkku ci lu baax mësa sopp ko ci moom. Daawee taxawoon na ci taxawaay bu rafet. Kon moom itam sëriñ bi nga koy sant ndax xam na taxawaayam, jëfi barki démbam ji rek firnde la ci. Sëriñ ñu ànd ko nag ak waa Hizbut Tarqiyyah, ndax Sëñ Yuusu moom it sëñ bi ma tudd turam ne naa ko wax ne ko na taxawu lépp ba wax ma lim ci tàmbulee, joxe na ci 10 nag ak 10 gileem ne da koy tàmbulee, waaye lépp luñ soxla rek dana ko def. Waaye xam naa taalibe yi moom duñ ci bàyyi sëñ bi di ko weesu, ndax ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati lay doon. Mu ne nañ ko teg ci loxol sëñ Yuusu, ñoo ko togg yeeg ñam yëpp na doy, nañ fexe ba ñëpp daal bu ñu àggee ci altine ja ñu daje ci pénc mi, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, njàngum durus ak njàngum yëkkati ak zikrullah. Zikrullah bi nag ndiggal la def ak segut, waaye danaa ko leeral ndax daa am lu ma ci sëñ bi sant te laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fii xaboori shay'in, waaye nañ xam ne zikrullah mi ngi ci biir. Kon ñett yooyu ni mu ko diggalee Sëriñ Mbàkke yu fay ca Ndakaaru, mu koy taxawal ñi nga xam ne féete nañ foofa te mënuñoo ñëw, am nañ ndigalum defe ko ci Masaalikul Jinaan ak mboolem ci réew mi rek fu ñu ko mën a def. Lim ci jublu nag mooy toroxlu, dellu ci suñ tellu ñëpp dellu ci seen borom, toroxlu tuubal Yàlla suñ borom, jéggulu ko te ñaan ko. Ne ko suñ kilifa gu tedd ga daa wax Sëriñ Saliou, xéewalu yu bari yi nga xam doyu ko dara lu may ko ko ñaan. Sëriñ bi ne ñëpp delluwaat ci seen borom, tuub te sàkk sarax, ndax suñ borom kat wax na ci Alxuraan yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, lam ca teg mooy yursili samaa aleykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Kon nañ gëm ne buñ ko defee rek danañ ca dajeek tawféex. Ñaan ndoxum jàmm wàcc ci réew mi, te ndox mi itam yan doon ndoxum jàmm. La Cheikh Mamadou Faye daa wax naan bañ a céng bañ a coos, te Serigne Saliou daa wax ne ndox de lu mu yàq rek li muy defaru ko ëpp. Kon loolu itam nañ ko xam te xam ne Serigne Touba kat ku jubóog boroomam la, ndax ba tey baaw naan istisqa yàgg na fi, waaye Serigne Touba kat fu ñu mës a ñëw jàmbate ko ci njaarim, buñ ko waxee balaa ndaw laa dëpp dana fekk dana fekk mu tooy. Te loolu xam ngeen ne bàyyi na ko fi Cheikh Mamadou Fadil li mu ci def kenn xamul lu mu doon, njabootu Serigne Touba gi noonu. Kon na ci ñëpp góorgóorlu te am ci positif. Bu ñu àggee ci altine ja daal, sëriñ bi wax na ne incha allah moom ci boppam mooy teewlu boppam ci biir kër Serigne Touba gi, fasal ñëpp li nga xam ne yéene na ko jullit yi, yéene ko taalibe yi. Boo ko defee ñun ñëpp itam ñu maase jëfandikoo la borom Darou Mouhty daa wax. Bu dee Serigne Touba masaan digal nee na bu ngeen noppee ngeen fas li ngeen bëgg, ñu mu ne ko Mbàkke nañ la bàyyi nga fasal ñu, ndax ñun buñ fasee dana am luñ fàtte, waaye boo fasee rek lépp daa dugg ci biir. Kon ñu itam ñëpp maase teewul rek bàyyi sëñ bi fasal boppam, defe ko ak sellal, bañ cee dugal puukare, bañ cee dugal adduna, te teewlu rek seen digg seen suñ borom, teewlu Serigne Touba mi tax ñu def, te xam ne xasida yi attan na lépp. Ndax Cheikh Abdou Khadir Mbacké daana wax ne am na ci xasida yi yoo xam ne daa mel ne kënoo guñ sox ba tiire rek des ci. Xasida yi attan na lépp. Alxuraan xam ngeen ne ko Serigne Touba fonke woon. Waxoon na ne kaamil bii nga xam ne digle woon na ko ca gànnaar, nga xam ne ba nëgëni ñu ngi koy def, nee na buñ xëyoon suba ba ngoon te jànguñ ko asamaan si suuf si dana jaxasoo. Kon na ñëpp seenum xel dal te góorgóorlu ci bu baax. Te li sëriñ bi wax rek la mu waxoon daaw, daa waxoon ne ñaan rek ñu ci war la ci ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom, ndax suñu borom nag mën nga ko ñaan mu may la ci baaxam, wala mu soppil la ko, watteel la ko leneen lu gën. Moo tax li Sëriñ Tuubaa waxoon rek, yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta farida wa sabru. Nañ toroxlu ñaan te bàyyi lépp ci loxoom, te xam ne Yàlla suñu borom kat la kilifa gu baax daa wax Yàlla kenn du ko poñe, da ngay ñaan rek te dellu ci moom. Kon na ci ñëpp am positif. Mboolem taalibe yi itam nag xam ngeen ne dana yaatu, ku ci mën a togg ay ñam lépp ci sarax la, ku mën a dimbalee koo tane lépp bokk na ci li nga xam ne mën na indi jàmm. Kon sëriñ bi ne mi ngi ñaan Yàlla Ndox mu barkeel, ndoxum jàmm, ndoxum xéewal, te wàcc jàmm ci réew mi, wàcc jàmm ci àdduna sépp. Ndax xam ngeen ne Serigne Touba kat, Cheikh Ibrahima Faty waxoon na ne ci Cheikh Mamadou Moustapha la ko waxoon, neewoon na ku fi nekkal Serigne Touba bu ñaanee ñu may ko, bu tinee ñu tini ko. Te nag ni daaw kat ba Serigne bi woote bis bii ñëpp a jaaxle woon, ndax doomu aadama moom daa am na ko Yàlla bindee, li xelam gis la mën a wax, te moom dafa am basiir ndax day gis luñ gisut. Ñëpp a jaaxle woon, mu daane màggal gi jub si ne waaye luñ ci góobe gar ko, jàngoro ji daanaka kenn déggatu ko. Ñu àggaat ci dem màggal gi jàll, yëf yi wàcc, màggal gi jàll, yëf yi yëkkati ko waat, mu wootewaat bisu zikrullahi, jagleel ko Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra, fa ci la yëf yi tàggoo ba nag ni. Kon loolu xar baax dëgg, xarxul aada dëgg la. Nit ñi nag àdduna bindoo noonu, waxaaloo lan nu'mina laka hattaa tufajjira lanaa mina al-ardi yanbuu'an ak fasqit alaynaa kisfan mina samaa'i. Kon naka jekk doomu aadama moo bindoo noonu, te lu mu gis itam bu ñaanee suñ borom, bu tiitee day dellu ci Yàlla. Waaye suñ borom ni mu ko waxee ci Alxuraan rek, saa su bu ma la muccalee ci mbir ma rek nga delluwaat sa borom. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan itam lii ñuy bëgg a tàmbali tey nga xam ne dafa tombe muy liggéey Serigne Touba bii di màggal Touba gi, ñaan ñu dugg ci jàmm te day see tawfeex, day see ngërëmu Serigne Touba, te la duggee ci rek la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax, liggéeyal Serigne Touba li ci am solo mooy façon bi, waaye na muy fexee ba am moom nekku ci suñu loxo, ci loxoom la ne. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kay jërëjëf, ñoo dégg kàddu yooyu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadr, mu jottali ñu ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Kon muy bis bi nga xam ne mooy altine ji ñu jëm, 25 ci weeru tabaski, war a dëppoo 25 ci weeru juillet atum 2022, mu jëm ci bisub alxuraan ak xasida boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha digle na fépp foo xamante ni kër Serigne Touba ma nga fa, ñu dundal ko fa. Kon muy bis bi nga xam ne mooy tëj li ñu tàmbali woon ci njàng mi ci 17 ci weer wi ba keroog altine ji di dellu soir war a doon 25, muy bisub alxuraan ak bisub xasida boo xamante ni sëriñ bi digle na ko ñu def ko fépp foo xamante ni kër Serigne Touba am na fa. Kon nag ñuy ñaan yegg ci ak jàmm, jëfe ko ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké digle, te lim ci fas yéene ko ci dongo yi ak bokki jullit yëpp, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, barke Cheikhul Khadim.
شكري لرب كريم من كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. شكري لربنا كريم من كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سنادي للأكرم رافع وهاب سكارا. رجوت منه تعالى شكر وعمالي ورفع اليوم عني نعم غفارا. رجعت أيامها زلات جملة عني وتفقيره لدار كفارا. إني أخاطبه في البر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاء أبلياء أعود للبرور رض لي كل من بارا. على النبي سل بي تسليم بالكرامة ورفع وسجني بعد الرفع أبكارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.